Ñëw nañ ci barab boo xam ne barab yi Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu. Ñëw nañ ci barab boo xam ne fi Baay rëddoon teg fa mag ñi, ci lañ teg seen tànk ba léegi, tegguñ ko benn yoon. Ñëw nañ ci barab boo xam ne ñun ñépp mën nañoo seede ne ay taalibe Baay xàqan lañ. Ñëw nañ ci barab boo xam ne li Baay indi ba leen ci Yàlla boole ba léegi, jéemuñ cee soppi benn xarf. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Waaye loolu nag su amee, Yàlla ak kilifa gu mag googu nga xam ne moo leen yar ci loolu, nga xam ne moom Baay moo ko yar ci lim nekkoon, ba mu mën a jël loolu sotti ko ci dënn yi nga xam ne ñoo fi nekk tey. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal leen tawfiix ba nga xam ne loolu du rëcc benn yoon. Ndax toll nañ ci jamono joo xam ne ñu bari ñi ngi soppi lu bari ci mbiri faydu bi. Ñu ngi ciy dugal loo xam ne bokk ci, ñu ngi ciy dugal loo xam ne Baay bugg ko woon, ñu ngi ciy indi yoo xam ne di ko beesal, loo xam ne mosuñ cee xam Baay, mosuñ cee dégg Baay, mosuñ cee gis Baay. Kon suñ gisee ñoo xam ne ñi ngi topp ci li Baay rëddoon, teguñ seen tànk benn yoon, duñ leen wax lu dul jërëjëf ak ñaanal leen Yàlla, di ñaanal Yàlla xalifa bi, yen bi ñu yen ko, Yàlla oyofal ko ci ay loxoom. Mission bi mu ci am ak fi mu bëgg a àggale mboolem Baay Gaaj, Yàlla dimbale ko ba mu àggale ko foofu. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñi ngi indi nuyoo sëriñ bi di xalifa bi, Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim, ak mboolem waa ahlul Madina, imaam yi ak naayib yi ak muazzin yi, ñoom ñépp ñi ngi indi seen nuyoo ci jotaay bi, di leen xamal ne leen ñi ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax. Ñi ngi sàkku it ci yéen ngeen ñaanal leen Yàlla bu baax, Yàlla yàggal leen fi, Yàlla guddal seeni fan, Yàlla dimbale leen ba nga xam ne liggéey biñ bëgg a def ci pay bi, Yàlla dimbale ñu bañ mën koo def ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu. Maa ngi nuyu nag sama jarbaat yi ak sama sët yi ak sama doom yi nga xam ne fekk naa leen fi, ak ci sama jabar yi nga xam ne fekk naa leen fi. Maa ngi leen ñu nuyu ñoom ñépp, di leen ziyaara, di sàkku ci ñoom ñaan, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla jataay bi Yàlla nañ ko yàgg a def, te buñ ko defee it bu kenn manqué. Yàlla nañ ko fekkee daay man, te buñ ko fekkee Yàlla nañ ci yëg ak yokkute gu bari ci barke Baay. Di ñaan Yàlla, Yàlla def ñu ñu ay taalibe Baay xaqan. Yàlla buñ soppeeku, Yàlla buñ yàqu, Yàlla buñ teg suñ tànk foo xam ne Baay tegu ko fa woon. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla buñ am tarxiis fii ba ba ñuy dajeeg Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Yàlla yokk suñ mbëggeel ci Baay, ndax ku bëgg Baay bëgg nga Cheikh Tidiane, ku bëgg Cheikh Tidiane bëgg nga yonent bi. Baay mooy seen buntu. Ku ko bëgg rek, yow xamal na yow li nga doon ut, li nga doon sàkku ci àdduna am nga ko. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na yokk, Yàlla yokk, Yàlla na Yàlla yokk suñ mbëggeel ci Baay. Yàlla nañu Yàlla may mbëggeel ak Baay, Yàlla nañu Yàlla may mbëggeel ak Baay. Yàlla nañu Yàlla def ñu ay taalibe Baay xaqan, Yàlla nañu Yàlla def ñu ay taalibe Baay xaqan. Liggéey yi nga xam ne ñu ngi ko bugg a somb ci pays bii ci njiital Ansaaru Diin bi nga xam ne Seydi Ali Ñang mi suñ jarbaat moo ko jiite, ñu àndu ci ak moom, di ci dimbalante ak moom. Ñu ngi ñaan Yàlla ñoom it Yàlla oyofal liggéey bi ci seeni loxo. Di sàkku ci taalibe yépp ñu góorgóorlu gën a jàpp ci Ansaaru Diin ñoom ñépp, ndax Ansaaru Diin Baay mooy ki nga xam ne moo ko sosoon, Baay mooy ki nga xam ne moo waxoon li mu wax ci Ansaaru Diin. Kon taalibe yépp war nañoo góorgóorlu ñoom ñépp fu ñu nekk ñu jéem a bokk ci Ansaaru Diin. Bu ñu yem rek ci jënd carte yi, waaye lépp loo xam ne Ansaaru Diin oote na ko rek, ñi ngi wax taalibe ñu góorgóorlu ci bu baax. Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla Yàlla def sutura, Yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal, yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal. Réew mi metti na, waaye ñi ngi am yaakaar ci Yàlla mi nga xam ne lépp luy am ci moom lay jógee. Moom mooy ki nga xam ne mooy joxe, mooy xañe. Yàlla na teg Sénégal ci yoon bi nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqim. Yal na Yàlla jubal jikko yi. Yal na ñu Yàlla may lépp loo xam ne bëgg nañ ko rek mu jëm ci Yàlla rek, Yàlla ñu ko Yàlla jox ci barke yonent Yàlla Muhammad, ci barke Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu, ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Buggu ñëw guddal, ñi ngi gërëmaat xalifa bi beneen yoon, ndax ci li ma déggee léegi ñu wax mooy na gëj naa teew ci gàmmu gi. Yàlla dogal na ren ba mu teew ci gàmmu gi, maa ngi ciy sant Yàlla ma nit beneen yoon bi nga xamee ne Yàlla mi ngi dogal ne ren laay soog a teew ci seen gàmmu gi. Kon loolu maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla ngeen ñaanal ñu Yàlla, bu leen ñu fàtte ci ñaan. Gàmmu gaa ngi ñëw, ngeen ñaanal ñu ci Yàlla, Yàlla defal ñu ci tawfiq bu baax. Di wax taalibe yëpp na nañ ko pareel, ndax li des ci gàmmu bëreetut, na ko taalibe yëpp pareel. Yal nañu Yàlla may ñun ñëpp ñu fekkee ko, te buñ ko fekkee Yàlla nañ am luñ ci yóbbu ci barke yonent Yàlla Muhammad, barkeb Cheikh Tidiane, ci barke Baye. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.